Sababu woo gi itam mi ngi soqikoo ci lii. Xam nga Sëriñ Tuuba bi nga xamee ne yonent bi dikkal na ko ba wax ko mu war a sos yoonu murit ca Mbakke Kajoor ci ama basasin 1302. Jamono yooya la bi yoon wi sosoo la tubaab yi tàmbalee ñaaw njort, ndax yeneen yoon yi xam nañ leen. Leneen li sosu ba noppi, buur yi nekkoon Kajoor ak Jolof yépp daw dem jébbalu ci Sëriñ Tuuba, muy Alburi Njaay dem jébbalu ci Sëriñ Tuuba jox ko boppam. Lat Joor a ko jëkk. Lat Joor moo ñëw fekk Sëriñ Tuuba ci Mbàkke Kajoor, mu ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Mu ne ko lii de boo ko defoon te toog fi man danaa la defal lu gën nguur gi ak xeex bi ngay xeex ak tubaab yi. Lat Joor ne ko man day gë si kuuma ne lii boo ma li nga ma wax mooy dëgg, waaye nag ànd ak Kajoor ñuy xeex ci sama gannaaw, mu ñu xëy xëy dégg ne bàyyi naa leen fa ñëw ci yow, loolu dawee sama kersa, loo may defal rek naa ko fekk àlaxira, nay àjjana. Sëriñ bi daldi summi mbubam jox ko, mu ne ko nag dénk naa la sama njaboot gépp, na nga ma dimbale ba benn doom bu ma jur wala sama sët bu mu nekk lenn lu dul murit. Sëriñ bi daldi ni mbubam jox ko mu sol, daldi koy wax ay baat ne ko dee ko wax. Bis boobu lañ ko rey ci Deqale, ñu ñëwee ba Deqale. Doomam yépp nag ma sekk joli mi ci magoon jébbalu ci moom, ñu di ko mu so sëñ bi soppi tur wa tudde ko Mahmoud Diop, Ablaye Xaar, ñoo ñëpp jébbalu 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 ba mu des mbaaxaanum kese. Moom ci moom moo yeex a jébbalu, waaye mujj na jébbalu ba sëñ bi tudde ko Abdul Xafour. Waaw, bi nga xamee ne boo xamee ne ki ñu rey, ñi ñu génne seen baay ak ñi ñu rey seen baay, ñoom ñëpp topp nañ Serigne Touba, te Serigne Touba woote loo xam ne xamuñu ko woon, ci lañ ko soupçonné. 1886 bi ñu reyee Lat Joor ba mu dee, ci la ñu daal soupçonné, gis dongo yeeg ak jébbal gi mu jébbalu ci sëñ bi, ci lañ ne ah kii day formé benn kuréel boo xam ne bi dañuy révolté contre colonialiste français. Waaw, loolu lañu ko tuumaale woon, ba tax na ba muy jógee Mbàkke Kajoor ay sirité lañ ko booleel topp ko. Ndax la waral loola, xam nga 1886 ci la congrès Berlin ba, waaw, européen yépp dajale nañu séddoo Afrique. Waaw, booba nag ci lañ jëlee xalaat boobu, dégg nga, ci lañ jëlee xalaat bi ci ne daal am duut buñ ko jox dëgër géeg fonk gi lislaam ak bañ a faale kenn ku dul Yàlla ak bañ gi àdduna ak yooyu. Xam nga bu àndee tey te ñi ñu rey seen bàyyi ñëpp topp ko, ñi ñu génne seen bàyyi ñëpp topp ko, loolu nag fokk mu du dal seen xel. Loolu moo tax 1886 lañ ko tàmbali, 9 at topp nañ ko di ko gëstoo ko li ñitu ba ci 1895 boobu date bi jotee te mu génn dem Kajoor, dem Jolof, sañ ci dëkk ba.